Mbarka Njaay bu yàqoo ma defaraat, su ngeen yàqee ma defaraat, sama xol baa ngay dagga Njaay. Ma ubbil Mbarka Njaay, ma ubbil Mbarka Njaay, bu yàqoo ma defaraat, su ngeen yàqee ma defaraat, sama xol baa ngay dagga Njaay.
Mambarka, Mambarka, Mambarka ni ngay feje wër na réew mi.
Mbarka Njaay.
Man ngay fen loo.
Fenkat bi nga doon waaye génn maa yow. Yow defal nit yow ki nga ci maa ko rey yow.
Xadi man ngay fen loo.
Ma ne nga génn ci biti laa wax.
Man ngay fen loo Xadi.
Yow ba nga xamee ne mënoo maa yor waroon nga maa xool, xool ma bu baax. Yow amoo dara ba pare ñu bëgg xool ci biti. Ma amoo ma Loo may wax?
Xadi ma déglu li ma lay wax. Xadi Jatu, Xadi li nga nekkee lan la? Yow ci koy agressif ji ngay jaay di sëx sëxi mel ni gaynde.
Ma ne ca biti laa Mbarka, Mbarka xam nga lan la ma fontoo de. Mbarka fàtt nga ma, lëjal nga ma. Ba ngay dugg ci man waroon ngaa xam ne du ma jeegu dërëm ak jeegu ñaari dërëm. Tabaski bi moom li ma la wax sànq rek moom laa lay waxaat. Boo ma andilul xar bu rëy nga génn ca biti.
Aw tabaski dong nga dong moo tax nga may jëf-jëf ju ñaaw ji. Xadi xanaa mbëggeel gi nga doon wax newul parce que man ñëpp newoon nañ ma kii bëggu la.
Mani Mbarka maa la bëggoon bëggatuma la.
Astaghfirullah Ndax benn bés tabaski.
ci biti. Waaw tabaski Yow li lay wax ci sa ñàkk xam dara.
benn fan.
Yow yaa mën a fen yow tabaski di ñetti fan nga naan benn fan.
Xanaa tabaski bu dee ñetti fan kon ñetti xar ngay rey.
Yow génnal.
Waaye waxoo dëgg. Kon xanaa ñetti xar la ñuy Génnuma.
génnal sama kër. Nii rek ngay def xamoo.
Génnuma nga ne maay kii.
Di wër di fen rek ci biti.
Yow gis nga boo ma kii dama lay bulong de.
Ma ne nga génn.
Dama lay bulong de Xadi. Ma laalee ma bulong la de.
Ma ne yow Mbarka ci biti waaye du ma ko rey yow. Ci biti yee. Ñàkk fayda ba bëgg a dee mën a fen bay bëgg a dee man nga toll ni yow. Ñu lay def di ñenn ngay dugg looy fen li ngay fen lan la.
Duma la bàyyi noonu yaa ma dàqa duul. Fen kat nga. Yow li ngay wax c'est faux. Sa xol a puuri. Lii waxoon nañ ma ne bëggatoo.
Bu ma lay fekk Bu ma lay fekk foofu di la rey.
xolu këw su nga yor. Sa xol bi amatul dara.
Ma fekk la foofu rek.
Yow man nga maa ratt ba ma jeex def ma ni mbuusu ndox nal ma sànni. Tey nga mën maa génne def.
Bu ma la fekkee foofu rey la laa wax.
Rey ma Rey ma.
Taxaw wax.
Yow ku bon nga def fen kat nga.
Billaay bu ma la fekkee foofu.
Bongo yooyu nga li jigéen góor naan dataay.
Ay bu ma la fa fekk.
Kañ xunu nga def nga naan ma ngay bongo yooyu.
Bu dee góor nga taxaw xaar ma laa wax.
Góor pire du ma góor jigéen. Dal wee nga waa ma kii.
Yow daal bu dee góor nga rek taxawal foofu.
Man góor pire du ma góor jigéen.
Bu dee bu ma la fekkee.
Waaye galu wee yow ngay waxañ. Ngay defar bu bon.
Yow kii sama ko rey. Yow da ngay jaay yebaate. Billaay di nga xam ne mën nga ko séq.
Waaye galu wee nga naan ma kii.
Da ngay jaay ne góor ji góor nga. Di ko def bëgg koo defanteeg man ñëwal ñu defante ba mu saf.
Man mën nga maa jaay lu ma sax man quartier bii bépp maa dagg terrain yi xanaa tey la naqari ay feccee nga naan ma ay kii man kër daf maa jara jaay man yow da ngay dara doon tous di ma jéem a jaay affaire man faalewu ma.
Mbarka waaye seen coow dafa ci tel lu xew.
Waaye ku ñàkk fayda gii boole puy de bii.
Waaw luy seen problème.
Waaye tabaski.
Waaw.
Mën naa tax Xadi indil ma mel ni gaynde ci sama kaw.
Tabaski.
May wax mu naan ma ay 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 may ma sama baat mbaa nga génn kër gi. Tabaski ñetti fan la. Tabaski benn fan la. Oustaz nga xam nga xam-xam.
Defal ndànk xam nga tabaski sunna la du farata.
Ok wax ko ko ma nee na sunna la du farata.
Da ngay déglu bi nee sunna la du farata maanaam du forcer nit ki da nga koy def.
Coupé. Jaam bii nga xamante ne tabaski benn fan mën naa tax mu naan ma da ngay génn kër gi.
Kon tabaski moo tax ngeen di coow.
Du tax duñ coow.
Gis nga Mbarka tabaski yàlla tegu si kenn lu mu man te tabaski du farata sunna la.
Aha waaw kay nga dégg ko ne tabaski sax sunna la du farata day ŋaññi ŋaññi.
Yàlla tegul kenn lu mu man.
Ak a leer.
Du farata sunna la.
Waaw kay nag du farata sunna la te oustaz yéen ay borom xam-xam ngeen dama bëgg ngir yàlla ak yonent bi yàlla may na leen xam-xam jàng ngeen ngeen expliquer waa Sénégal lan mooy tabaski ak la ca war ak la ca warul ndax tabaski bu fekkee ne yaa ngeeg sa maalu kanaara bu mag.
Maalu
kanaara. Ndax mënoo koo tabaskee wala nga yor sa siqu baramaan bu baax tabaskee ko wala bëy Wala copine wala leneen lu mu mënti doon. Waaye chaque jour yéen ustaas yi benn wax. Xar mu punkal na geen ba jot bët ya weex rek ngeen dëkkal ci bopp yéen a sarse nit ñi.
Xam nga gis nga Mbarka, yaa oustaz lu ñuy wax moom la Yàlla wax ci Alxuraan bi, moom la yonent bi wax ci xadis.
Ban hadis?
Yonent bi wax na xadis bu ne tabaski du farata, sunna la. Ku ko Yàlla mën loo nga def ko, ku ko mën loo wàcc na la. Te tabaski boo gisee ñeneen ñetti fan la, maanaam mën nga ko bañ am ci jour bi tey nga am ko si ëllëg si, mën nga ko bañ si am si ëllëg si nga am si ginnaaw ëllëg si, boo ko amul si fan ñetti fan yooyu wàcc na la. Kon donc jarul coow, jarul xuloo, jarul xeex.
Li ma sas yëpp dama koo mën a am, mënuma koo am.
Mooy la.
Man tuma nelaw ba xaram xar xartum mattum xar mu togg xar mi basan gu ma la xaaraankat yi xaal bu ma leen xaral gerte xaaraar gu ma leen sànni. Te moom sax nee na man ci sama bopp bu ma ko amut dootuma laal xar-xar, te bu ma laalut xar-xar wallaahi danaa xaru.
Mbarka Njaay bu yàqoo ma defaraat, su ngeen yàqee ma defaraat, sama xol baa ngay dagga Njaay. Ma ubbil Mbarka Njaay, ma ubbil Mbarka Njaay, bu yàqoo ma defaraat, su ngeen yàqee ma defaraat.